Nous ne méritons pas d'avoir des candidats à l'élection présidentielle ñoo xamante ne yow boo leen xoolee xeeb leen. Mais ban dëkk lañ nekk?
Loo leen ëppale?
Mais parce que un, ñu si bëri ñu si ñu ay candidats lañ ñoo xamante ne musoo sax gérer ASC bi sa koñ bi sax xamuñu la. Nga xëy ne da nga bëgg nekk président de la République, jaay sa ginaar ba mu neex la, xëy ne man dama bëgg nekk président de la République. Nga xëy ne yow ndongo daara nga, yow yaay candidat ndongo daara.
Mais loolu seen responsable, loolu ñoom ñi ko bëgg. Seen sañ-sañ la, seen responsabilité la.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa walxaatimi lima sabaq, nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Yaa himmata alcheikh ihduri lana bihada almahdari waltaatifi binadratin tati lana bizafari. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jamaatul islaahi bayna annaas, xam naa ni vidéo bi doy na waar lool. Léeg-léeg nga gis ku toog ak ay noppam di wax, jàppee boppam nit, fekk mbaam la. Alquran bi muy xeeb ñi koy jàngale muy sëriñ daara yi, Yàlla wax na ci biir alquran bu jooju ne inna ankara al aswaati la sawtul xamir. Baat bi gën a naqari ci baat yi mooy mbaam buy ŋaxal. Kii moom loolu rek lay def nii, maanaam mbaam bu toog la ubbi gémmiñam di ŋaxal. Ngeen baal ma nag ci kàddu yi, façon waxi nii sax man du samay wax. Inna ankara al aswaati la sawtul xamir. Lu ko jiitu sax, Seydina Luqmaan dafa dénk doomam ne ko: wala tusaxir xaddaka linnaas wala tamshi fi l ardi maraxa inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Bul di yëkkati say mbagg ci biir nit ñi di wone noo toll. Bul di dox ci kaw suuf di wone sañ-sañ, ndax Yàlla bugul kuy rëy rëylu, bugul koo xam ne dafay tiitaru. Waa ji di wax, li muy tiitaroo tey mooy njàngum tubaab, jaar université. Contre ma njàngum tubaab de, ndax lu am solo la ci société bi. Képp kuy dund ci société bi da nga war a jàng tubaab, wareef la fi jamono toll. Buñ sukkandikoo ci li Mawlana Cheikh Tidiane wax bi sayri zamanika sir, doxal sa doxinu jamono. Waaye wax yu bon yi dañ koy delloo rek ci li ñu waxoon sànq: waxdud min sawtik inna ankara al aswaati la sawtul xamir. Sénégal réew la moo xam ni li ko cosaan ba fii ñu tollu tey, boo ci seppee daara dara doot ci des. Waaye nag système bi nga xam ne moom lañu tubaab bi indil mooy fexe ba dévaloriser alquran ci bëtu jullit ñi, ba ñuy xool jàngalekatu daara bi muy benn nit bu doyadi, di xool taalibe daara bi di benn nit boo xam ne bu tekkiwul dara la, ba sarax rek lañ ko yéene, bugg ko toogloo ci ruqam ne ko ni àdduna di doxee sa yoon nekku ci. Te pourtant kooku moo yor solution bi mën a defar àdduna, moo yor ci ay loxoom ni suñ boroom tracé àddunaam ak nim bëgg ñu doxalee ko. Ndax alquran bu fekkee rek lu war a développer ab réew la, moo xam politiquement wala Ci wàllu économie, wala ci wàllu société, wala ci wàllu culture, wala ci wàllu éducation ak enseignement, soo génnee Alquran dootoo ko fekk feneen. Ñu lay minimiser nag, yow mi yor xam-xam, te ñu ëpp ci ñun itamit ñu nangu ñu ñuy minimiser, ndax ñun ñooy dem di maral tànk ñii di ñu xas, wala ñuy nangu ñii di ñu xas di ñu jiital, maanaam di ñu màng topp suñ ginnaaw mel ni ku jiital say jur. Loolu moo war a jeex. War a taxawaat beneen taxawaay boo xam ne wuute naag biñ am tey. Ba tey kuy waxati lu jëm ci daara wala ci sëñ daara, dinga ko xalaataat bu baax a baax a baax a baax. Yonentu moom dafa waxoon ne wala takunil xaamis, bul doon juróomeel bi. Képp kuy ŋàññi sëñ daara yi rek, ci juróomeel yi nga bokk. Bu boobaa nag alkande dong moo des. Nit dina alku di dox. Xeet yi nit ñu mel nii dafa am luñ réeree mbir. Liñ réeree mbir mooy su fekkee nguur rek ngay jaay, am na ku la ko ëppale woon. Namruut, gis ngeen nguuram nim tolloon, ab yoo la ko Yàlla booleel mu faat ko. Gis ngeen Firawna, nguuram nim tolloon, Yàlla daf ko nëqal ci ndox mi mu dee. Niki noonu bu fekkee alal dong moo tax ngay tiitaru, gisoon ngeen fi Qaaruun, inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Caabi magasin yi rek maara day taali. Mu yoroon alal judut jeex, donte que wutin bi sellut, ndax boroom xam-xam yi wax nañ ni moom mooy ki njëkk tabax ay auberge, di jël ay jigéen di ko jaay ay góor. Mu dajale ci alal ju bari ba commencé tiitaroo alal, gaa yi delloo ko ginnaaw ci loolu, mu bañ ne innama utituhu ala ilmin indi. Genre nit ñi, genre nit yooyu lañ, ay espèce u nit lañ rek nii. Mooy ñi Alquran di wax ni in hum illa kal an'ami, mu tax teg ci ne bal hum adal. Su fekkente ni texee di dong ngay jaay, am na ku la gënoon a texee di fuuf, te gis nga fi Yàlla jaar ak moom, muy Qudaar ibn Salif mi rendi woon gëlëm ak yonent Yàlla Saalixu gi. Lépp loo xam ne daal bu fekkee xam-xam ngay jaay, gis nañ fi Balaam ibn Baawura. Lépp looy jaay rek am na ñu la jiitu woon ñu ci jaar, te bañ wàccee yoon Yàlla daf leen defal bagaas. Kon nag lii lu ñaaw la, ñëpp ko war a ñaawlu. Kii dañ ko waroon a porter plainte, bu ko defee ñu dem layoog moom ci wax ju ñaaw ji nga xam ne wax na ko ci nitu daara yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.